Xaadim Soose Maane ak gars yi ne ci plateau bi yëpp daal, maa ngi leen di siyaare bu wér a wér a wér wér.
Soose mii ne
Waaw, Soose Maane, waaw, ma jaral ko lu ne nag. Waaw, noonu la demee. Di nuyu sama adversaire bu baax a baax a baax, di nuyu waa, waaw, di nuyu waa Bawol, di nuyu waa Bawol bu baax, di leen ci bés wi.
gàmmu.
Waaw, le 28 avril la. Waaw, ñu waajaat rek. Waaw, comme dab ni ñu doon def. Waaw, noonu la demee. Di siyaare gars yëpp daal, di siyaare waa Colobane gi ma jógee.
Gàmmu.
Waaw, waa Fass ñëpp. Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax ne ñu neexaat yi rek ci liggéey bi. Waaw, noonu la demee.
Di ngay naan ndoxu sewo.
Waaw, ndoxu sawo bi mu ngi Bawol.
Moo gën si ndox yi dee ko naan.
Mu ngi Bawol, Bawol la nekk.
Nuyu naa la.
Waaw, noonu la demee. Wala leen makan. Waaw, mu ngi Bawol de.
Gàmmu nuyu naa la.
Naanul sewo naan.
Maa ngi lay fay Modou Mbaye. Ginnaaw bi ñu julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur.
Sewo naanoon.
Di ñaanal Papa Yada, yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana.
Amin amin.
Di ñaanal sama ndijaay Habib, yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana.
Amiin waay.
Amin amin.
Di ñaan yàlla na saane, yàlla na ko sunu borom nit ba ñu gis ko.
Papa Yada.
Amin.
Di sant ñoom Papa Bekaay, yéen ñi ne fii ñëpp. Bàyyiwuma kenn, maa ngi sant mbër yi fi ne yëpp ak ñi fi nekk ñëpp. Comprendre nga? Di sant samay entraîneur bu baax a baax a baax. Ñuy sonn si man, maa ngi sant bu baax a baax a baax entraîneur yi, bàyyiwuma kenn. Waaw, di sant sama adversaire bu baax. Waaw.
Combat bi passé yéen ñaar ñëpp neexul ci yéen. Journée bii ñu génn.
Waaw, loolu la yàlla dogal. Parce que waaj nañ ko li ñu waroon a waaj. Fépp fu ñu doon dem, dem nañ fa. Di sant ñi ñuy ñaanal ñëpp. Waaw, bésu am du bésu ñàkk. Waaw, loolu la yàlla dogal. Waaw.
Bés bii nag
Waaw, bés bi di ñaan yàlla ànd ak ñun rek.
ak nan
Waaw, ak ndam. Loolu lañ ñaan.
ban façon ban façon
Daan rek ak nu ñu ko amee baax na, naar bi di yëkkati suñu loxo rek.
gàmm kii dina daa bëgg moom nu mu la daanee baax na.
Loolu la ñuy ñaan. Waaw, noonu la demee.
Maa ko gën a bëgg de instant bii nii saay waa Tëngéej dama leen amal bor. Waaw, dama leen amal bor bu garaaw. Billaahi wallaahi tallaahi. Comprendre nga? Di masa samay supporter bu baax. Di masa waa Tëngéej bu baax. Billaahi dañ sonn si man.
Ku ne daa am bor, ñaari bor la fi mu ne.
Waaw, noonu la demee. Waa Bawol dama leen amel bor. Toog naa 7 ans daanu ma, 7 ans xaw ma 8 ans.
Lee
Waaw, sama combat Kalma Ndour laa gëj a dégg mu ñëw ba ma dégg ko le 4 bi.
ah
Waaw, di ñaan yàlla foofu. Waaw, noonu la demee. Lépp lu mu laaj dinañ ko def ngir ndam. Waaw, yàlla nag moo yore ndam, moo koy joxe. Waaw, ñu ñëw.
Saa man tamit lépp lu mu laaj man tamit dinaa ko def de. Man tamit lépp lu mu laaj bu neexee yàlla dinaa ko def.
Waaw, noonu la.
Waa Tëngéej ñoo leen gën a soxlaa ndam fuuf.
Loo pare daal, en tout cas doyul.
Instant bii nii.
Waaw, mooy loolu.
Waaye man loolu lépp garaawul instant bii nii saay man mooy loolu yàlla baax na.
Xam nga ni mu demee la fi mu toll nii, wax ji warul bëri. Jëf, ñun jëf lañ ñu xam te jëf
Kii mer na.
ji gàmm da ngaa mer ni da nga bëgg a kilo bëgg a def kii yow da nga ko bëgg a
lañu def. Waaw.
Non meruma sax instant bii xam nga rek maruma wax ju bari ji nii instant bii nii.
de.
Boy.
Mooy loolu yaa xam nga rek instant bii nii moom wax ju
Daanu moo metti rek gàmmu doolu du dara
Parce que danga
bari
gàmm daanu moo mel noonu.
daanu moo ko waral rek.
waaw
Béga xamoo ci dara sax,
Ndeysaan
Daanoo metti ngay mel ni musoo
daanu moo métti.
wax ju bari ji instant bii nii
bëre.
Yàlla nañ ci yàlla musal ci daanu.
kiiwul quoi.
Du dara.
Nan sant ñi nga xamante ne ñoo ñuy jàppale rek après ñu dem toog.
Yàlla nañ ci yàlla suturaal.
ndeysaan wooteel.
Di wax maire bu mag bi Omar Ciss, ñaari combat ngi nii mënoo maa jàppale, loolu du yoon.
Du yoon du yoon.
Ñaari combat xam nga bu fekkee luñ la bu fekkee
Omar Ciss
Ah non, yéenay toog ci plateau yi di gërëm maire bi te maire bi gërëmul, maire bi deful leen dara.
non man ku ma kii ñi ma gë ñi ma may laay gërëm de.
woo
Ah
Mais Omar Ciss ñun war manuma am ñaari combat ba léegi nii mu nekk maire Tëngéej, maire bu mag bi mënumaa jàppale.
mooy sa maire.
Xam nga bu fekkee liñ la fay nga defaat ko sa làmba kañ ngay am.
jàpp ci.
Bu fekkee luñ la fay nga nekk mbër mu ndaw nga defaat ko sa làmba kañ ngay am.
Waaw waaw.
Mais Omar Ciss, Omar Ciss, Omar Ciss, ñi ngi monsieur le maire ñi ngi lay nuyu bu baax te di la ñaan nga jàppale champion Tëngéej ji.
Waaw, dañu war a jàppale.
Bokk nañ ci champion yi nga xamante ni ñoo gën a ñàkk jàppale ci làmb. Loolu li ma koy wax bari na waa Tëngéej ak waa Thiès.
Da ci yokk Bawol, del wax Bawol. Waaw. Da ci wax Bawol, del wax Bawol.
Léegi fi mu toll benn mbër ama benn mbër nangootul am jàppale.
Autorité Bawol yi, waaw, ñu ngi leen di woo ci bés bi.
Wooteel yeggalil wooteel
Di sant Aline Mar bu baax.
xaaral.
Aline Mar soo ko sim jàppale ñooñu yàgg na ñaa oo ba léegi mën ñoo jàppale du ma leen oo. Comprendre nga? Di sant Aline Mar bu baax. Aline Mar maire moo yor maire bu ndaw tamit moom moo ñuy jàppale.
Moo aha
Maire bu mag bi nekk foofu, maire bu mag bi dañu war a jàppale.
mais pi Tëngéej am na ko tudd Mamadou Ñaambay woo ko.
Ñaambay combat bi passé jàppale am na lu ma may.
Pako Boy
Paka Boy jàppale wu ma.
waaw woo ko wool Pako Boy dina la jàppale.
Ñaambay daal bi passé jàpp. Babacar Ndiaye tamit jàppale na ma bu baax.
Baax na
Waaw, Paka Boy yow tamit maa lay woo nga jàppale ma.
dina la jàppale.
Di sant ñi may jàppale ñëpp. Comprendre nga? Di sant ñi may jàppale ñëpp ku su ma nii Baye Ibra xam nga.
Mais ka gàmmu combat bi jar na xaru ah.
Aha
Waaye combat bi waaye mooy loolu. Combat yëpp a jar xaru.
Père, combat bi teg ci yàlla.
Combat yëpp ñoo ci.
Non, combat bu neex a ngi nii.
Bii teg ci yàlla, père. Leer laa la wax.
jiyaar la de lii xeex bu met
Jiyaar la, mënta yomb parce que Rasulullah mënta yomb.
jiyaar.
Ah baax na, yàlla baax na.
Waaw, lu leer laa la wax. Waaw, noonu la.
Ah yeggali
Yàlla baax na, yàlla na ma yàlla suturaal may ma ndam rek.
Waaw, xam nga da nga ne dana léegi dana léegi waa dana waa Tëngéej amuñu jàppale, mais waa Bawol mën naa ne ñoo gën a ñàkk jàppale.
aca woote.
Te boo xoolee lamb ji Bawol Bawol yi ñoo koy Dakar bari na Bawol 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 trop.
Dakar bëri na Bawol Bawol waaye.
Mais booy xool lamb ji, ñoom ñooy Bawol Bawol yi ñooy fees stade bi.
Waaw. Waaw.
Waaw, noonu la demee ne kon ni ñoo war a jàppale seen doomi lamb yi, seen doomi yi bëre.
Yi bëre. Waaw.
Dañu leen a war a jàppale. Waaw, noonu la demee. Di woo sunu monsieur le maire Djibi Thiaw, di ko woo mu jee jàpp ci biir yu baax, mu ngi ciy jàpp gaa, mais lu mu ci jàpp daal mu yokk li mu ci jàpp bu baax a baax a baax. Ahmed Dieye, waaw, ñoom Ahmed Samb sama xarit, sama doom ndey, waaw, ñoom Youssou waa Colobane bi yëpp, waaw. Ak sama gars yi ne Fass.
Ok.
Automobile Nokia, ah waaw.
Waaw.
Nokia, waaw. Gis naa taxawaay bi, sama xarit, sama doomu ndey.
Waaw, Nokia automobile. Waaw, samay waay, waaw, wooteel boobu garaawul, waaw, samay waay la.
Waaw, say gars lañ. Gis naa taxawaay bi ñu taxawaay ci combat bi. Waaw, maa leen di woo ñu gën a jàpp. Waaw, mooy loolu. Di woo waa Bawol gépp, waaw, waa Colobane, Fass.
Ah. Pare nga.
Di sant Amady président garage bi.
Gars yi yëpp, waaw, maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax.
Président garage bi Amady, maa ngi koy sant bu baax, di sant Madiagne, xam nga, di sant Seydina, comprendre nga, di sant Mamadou Diagne, di sant ñi nga xam ne ñu ngi may jàppale bu baax, di sant grand pape ba, grand pape maa ngi lay sant bu baax, xam nga, di sant Daouda.
Waaw. Loo ko boole waa centre directeur central bi.
Daouda maa ngi lay sant bu baax, maa ngi lay sant bu baax, di sant Pape Diop, di sant ñëpp. Waaw, di wax ñi nekk Tëngéej war a jàppale mbëri, nañ leen jàppale. Ñi nekk Tëngéej war a jàppale mbëri, nañ leen jàppale.
Jàppale leen leen.
Waaw, mooy yoon. Suñuy morom rek lañuy jàppale si àll bi. Nañu jàppale.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ah.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, Modou, di profité di nuyuwaale sama soxna. Jàpp na ci bés bi bu baax a baax a baax. Waaw,
Jaajëf.
Merci.
di sant waa Bawol bépp. Waaw, di la wax ne affaire yaay noonu, waaw. Ñu gën cee taxaw bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ak jaay.
Kontaan nañ ci yéen.
Merci.
Jaajëf, macha allah, am na solo combat bi. Ñaari champion yi koy ñaari champion yi bëre combat bi, kenn si ñoom ñaar bëggul wax ci jàkkaarloo bi parce que ku ci nekk da ngaa fanaanoo mer. Muy combat bu am solo. Youssou Ndour, waa Tëngéej nañu waajalan, incha allah fan yi dinaa ñëw ñu bantamba lu neex, incha allah. Yow champion nga. Boy Jaxaaw, Njaga Doole.
Et Modou, ah, Ndiaga Dolé dafa amaat blessure wala dafa yor loxo bi doonu rek?
Daat ah tontu si loolu, tontu question boobooy première question bi.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi ziar ñëpp, di jox ñi fi nekk ñëpp seen wàccuwaay.
Baye Fall
Ñaan Yàlla jàmm rek. Non papa, amaatuma blessure de.
lii la
Ah, da nga ko def noonu.
Waaw, li gars yi rek saag yi ñuy dóor, saag yi ñuy dóor yooyu mooy tax rek poignée ñu koy kii.
Social la.
Loolu la quoi.
ah.
Waaw, mais maa ngi ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Sëriñ Alool Maana Njaay, di ñaanal Yàlla Cheikh Mbox Sërif bo Yàlla bàyyi ko ba suñ kanam.
Amin.
Di ñaanal Yàlla waa Ngumba Ngewul ñëpp ñu am jàmm, di ziar waa Nguraan, di ziar waa Baqee Ja, waa Baqee Njaay, di ziar waa Ngaay nag bu baax a baax, ku ci mel ni waa Touba Kane, seen baraxlu gi ñu doon def yi passé, lépp lu ñu fa ñaan rek Yàlla na ko suñu borom nangu lépp.
Booy caxaw kay da ko nelawal.
Di ñaanal Yàlla xalifa sëñ Fallou Kane mu yàgg fi lool te wër, di ziar sëñ Cheikhouna Kane, waaw, di ziar sëñ Ibra suñu xarit suñu lépp, di ziar sëñ Mamor, di ziar waa Ndernaar seen gàmmu gi passé samedi la woon, di ñaanal Yàlla sëñ jullit te wër,
Amin.
Boo de man solal.
di ziar waa Ndiassane, di ziar xalifa bi ñu ngi waaj bu ñu seex buubi, xam ne ñun amuñ lu dul foofu quoi, ndax ñun ay taaliba xaadir lañ.
Yaay bàyyi ko sax.
Di ziar sama waa koñ nag, di nuyu ñëpp ñëpp ñoo xamante ne sonn ñu ngi sonn si Ndiaga Dollé. Ndiaga Dollé mu ngi leen di nuyu ndax awma seen fay quoi.
Combat bi passe lu tax amul?
Waaw, combat bi passé ndog-ndog la rek, fa na lay jóge quoi. Xam nga sama adversaire moom muy takk ay rajo di wax rek, yaakaar ne benn doomam la yor ndeysaan. Te billaahi buñ bëri woon fii maa fi toog, coow lee fi nekk rek, mais wóor na Yàlla ñii nii mooy loolu quoi, dañuy bëri pare. Instant yi mënumaa préparer affaire yi demee nii, ma ñëw di amaat leneen lu may wax, damay ñëw confirmer rek. Mais buñ bëre woon fii maa fi toog, loolu man leer na ma. Mais yaa ngi taxaw ci semaine di wax, da ngay nite sa adversaire blessé ñaanal ko, àdduna noonu la quoi. Man maay sa trésor force mënoo si dara, te dama lay daan, billaahi dama lay daan, wóor na Yàlla.
Xaar kii signature kii nga signature lay.
Non, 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 dama koy leeral. Xam nga tànk fii la taxaw, maanaam fii la taxaw léegi damaa gëdd dama daw. Man góor Yàlla du ma gëdd dama daw.
Xaar xaar xaar.
Man góor Yàlla du ma gëdd dama daw.
Nu
Kii ndox mu sedd bi man dama ko bëggoon mujjee naan, damay déglu ma wax la rek.
Ndiaga, waxal fii rek, garaawul.
Waaw, dañuy waxtaan, dama yooyu.
Garaawul, bu ko wuyu, waxal fii.
Maanaam ndox mu sedd bi, maanaam ndox mu sedd bi dama ko bëggoon mujjee naan.
Njaga ngi wax ak kii nga ni kii mooy ndox mu sedd bi.
Kalaaf bi kii mooy fi ndox mu sedd bi, kii mooy saraxu kalaaf bi lii kalaaf. Yàlla moo def loolu quoi, dañ koy nangu. Yaa may dégg?
Yow yaa ngi wax erreur de.
May déglu ma wax la.
Njaga Doole.
Modou Mbaye, ñun lu ñuy wax nekkul loo xamante ne dañ fas yéene jëfe la.
Waa xaara xaara waa xaara. Waa xaara mu nuyoo, bàyyi ko mu nuyoo.
Xamul lu xew de.
Waaw, mais waaw, maa ngi nuyu ku mel sama grand Madiaw.
Bàyyi ko mu nuyoo, doy la.
Sama grand Madiaw, grand commerce, maa ngi koy ziar bu baax a baax, ah.
Mais Ndiaga nii nga mën a tooñe.
Jagaa mën a tooñ.
Maa ngi ziar Madiaw bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, suñu grand la, suñu lépp la. Di ziar Talla Diaw, grand commerçant.
Waaye xaar ma.
Di ziar Gora Diaw.
Waaw.
Yaa may dégg, borom Diaw koko. Maa ngi koy ziar di ko jox wàcc waayam quoi. Gars yi ku ne ngi wax, ku ne di kere sa mais man moom ji koko rek laay naan quoi. Man kooku mooy sama lépp. Kooku moom moo may dimbali quoi. Di ko ñaan Yàlla, Gora Diaw nag, combat bi ay bloc laa soxla.
Sol koko la fii indi.
Ku si mel ni tamit may sa sant Yàlla boutique, kooku suñu grand la, suñu lépp la. Fu ne la ñuy taxawu.
Wax naa la, ku nekk da ngaa indaale sa sponsor.
Diagne mu Yaasin Sama xarit la, sama lépp.
Il faut promoteur yi di dagg ah.
Yàgg nañoo jàppale te mu ñuy jàppale. Di wax nag sama benn Anniversaire dimanche.
Yooyu ci dagg yi lay bokk. Waxtaan ak sa société ñëw fii di ko fi wax.
Ñu ngi koy waajal waa Asiko yi dimanche, yéen ñëpp ñëw leen koñ ba ñu tëgal ko Asiko, souhaité ko soyez anniversaire.
Aja. Aja, Boy Jaxaaw, maa ngi lay nuyu.
Jaxaaw, kii li mu wax na nga ko tontu ah.
Waaw, dina ko tontu kay.
Dafa baax rek.
Waaw, Jaxaaw xam na li may wax dëgg la.
Ginnaaw bañ sant Yàlla di julli si Yonent bi, dañuy doolee sant suñu ñaari waajur bu baax. Di santaat Yàlla, julli si Yonent bi, gën a doolee sant suñu ñaari waajur. Di sant suñu sëriñ, Sëriñ Baara Cissé. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Di sant Père Bek.
Waaw.
Sa jarbaat mu ngi lay nuyu laay.
Waaw.
Mu ngi lay ziar. Di sant Père Makan.
Ablaye Sey.
Ak suñu champion yi toog fii. Di nuyu tamit suñu mbokk mbër yi toog fii tamit, ay champion la. Suñu papa yi nekk fii ak suñu mag yi ak suñu rakk yi.
Ok.
Di nuyu waa Thiès. Di sant Père Pambay mi ñu àndal. Sama waa staff, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waa école de lutte Samba Diaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waa fan booy jaxaw tamit maa ngi leen di ziar bu baax. Di nuyu Thiès yëpp di ziar waaw. Non, man kii awma lu ma wax ak moom.
Mu ne dégg nga li, déggoo li mu wax.
Dégg naa bu baax, Yàlla baax na, Yàlla bari na sutura. Yàlla doole sutura. Ba le 28 incha Allah. Suñu borom may ñu ndam.
Loolu bu soobee Yàlla moom dama lay daan, loolu moom.
Njaga kaay, ñëw leen tuuti, ñëw leen tuuti.
Loolu ma lay wax rek, man làmb man ay négocier man xaw ma ko si làmb quoi.
Kaay tuuti.
Sax ñun ñu fi nekk di entraîné taxaw fii di expliquer ay détails, man dama lay daan de. Man daan rek laa xam, dama lay daan.
Daan mu mel Daan mu mel
Non, moo xam dama lay dóor ma daan, moo xam dama lay jàpp daan la, mais daan laay def te dama.